Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 30 fan ci weeru kori ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru juin ci atum 2001. 30 fan bokkul ci li muy fàtte yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma xfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne gërëm na Yàlla muy boroomam, gërëm lislaam muy diineem, gërëm seydina Muhammad muy ndawam, ñam na cafkak ngëm Yàlla. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 25 simili, tisbaar 13 waxtu bu tegal 34 simili, tàkkusaan 16 waxtu bu tegal 34 simili, timis 19 waxtu bu tegal 35 simili, gee 20 waxtu bu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 19 waxtu wu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.